Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 17 ci weeru maamu koor ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 20 fan ci weeru janvier ci atum 2022. 17 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanu bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, te mooy aji dund ji tey aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atuubu ilayhi. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: dee leen sol ci seenu col col gu weex, moo gën ci seenu col te ngeen koy sànge seeni néew. Bokk na ci li gën ci seenu tusngal muy doj wi di al ismit. Doj lay doon wu ñuul te xaw a xonq, tey am ci réewi golf yi. Nee na day leeral ab gis tey sëqal kawar yéen. Xadis bi Abu Daawud moo ko génne. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: albisu min siyaabikum albiyaad, fa innaha min xayri siyaabikum, wa kafinu fiha mawtaakum, wa inna min xayri akxaalikum al ismit, yajlu lbasar wa yumbitu shaar. Axrajahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6 waxtu bu tegal 18 simili, tisbaar 1 waxtu bu tegal 44 simili, tàkkusaan 4 waxtu bu tegal 44 simili, timis 7 waxtu bu tegal 2 simili, gee 8 waxtu bu tegal 13 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 32 simili, di so 6 waxtu wu tegal 57 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.